أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw santati Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi doon di nuyooti ci nuyu Islaam bi nga dégg léegi, te mooy jàmmi Yàlla subhaanahu wa taala, yërmandem, barkem, xéewalam, Yàlla na ko sotti seen kaw. Mbokk mi, yow mi nga xamante ne yaa du mooñu sàggane ki nga xamante mooy Allah subhaanahu wa taala, sàggane Yàlla subhaanahu wa taala, du mooñu ki nga xamante ne mooy Yàlla subhaanahu wa taala, wan ko ginnaaw. Tey de suñuy kàddu, suñuy message, ñu ngi koy jëmal ci yow, message boo xamante ne ñu ngi koy jële suñuy xol ngir mu tàbb ci seeni xol, message boo xamante ne dara taxu ko jóg loolu bëggal suñu bopp lu baax, waaye itam bëggal la li nga xamante ne mooy lu baax, bëggal suñu bopp ngërmaande Borom bi subhaanahu wa taala, waaye itam bëggal la ngërmaande Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk mi, yow mi nga xamante ni yaa sàgganee jëf lu baax yi, bañu yittewoo lu baax, fu ñuy defee lu baax doo ko fekkee, fu ñu koy waxee doo ko fekkee, fu ñu koy xoolee di ko nosee doo ko fekkee, say mëbët yu bari daldi la wor, na nga xam ne lii di deede luy dikk la, te itam suy ñëw di lay bett. Waaye itam na nga xam ne lii di bàmmeel moom mooy denceekaayu jëf. Lépp loo def mu ngi la fay xaar, waaye lépp loo fa deful na nga xam ne doo ko fekk. Mbokk mu tedd mi, yow mi dëddu Borom bi subhaanahu wa taala, dëddu mission bi nga xamante ne moo taxoon Borom bi subhaanahu wa taala daal la bind, yow mi nga xamante ne yaa du mooñu sa borom muy Allah subhaanahu wa taala, du mooñu ay aayam, daal di nuuru ci li nga xamante ne moom mooy ay tereem, bàyyi li nga xamante ne moom mooy ay ndigalam ak li nga xamante ne mooy chariyam li mu yoonal. Yow mi nga xamante yaay xëy di gont ak say plan yu bari, say programme yu bari, say emploi du temps yu bari ak say projet yu bari, waaye nag projet yooyu lu muy bari bari duñu fa fekk lenn loo xamante ne danga kaa jagleel sa borom subhaanahu wa taala. Amul lenn benn waxtu boo xam ne danga koy jagleel Yàlla subhaanahu wa taala ngir jaamu ko, topp ko, ngir sàkku li nga xam moom ngërmandem borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk mi, yow mi nga xamante ne loolu mooy sa taxawaay, loolu mooy sa jikko, lan moo la wor, lan moo la nax ci sa borom subhaanahu wa taala bi nga xam mooy ko tedd gi? Mbokk mi, ndax dangay tànn nekk koo xamante ne nekkul dara fa Yàlla subhaanahu wa taala, amul benn cër, amul benn place, amul benn dayoo ci borom bi subhaanahu wa taala, nekk koo xamante ne ko doyadi la, ginnaaw bi nga xamante ne sa borom subhaanahu wa taala nga xam moom moo bind kaw ni bi, def la teral, màggal la, fonk la. Mbokk mi, yow bi laa nga nekk sa dund bi ngay dund, dund boo xamante ne amul lenn Yàlla, Ndax sa dund bi ngay dund am na différence ak dund li nga xamante moom mooy malaaka yi, moom mooy mala yi? Ndax sa dund am na différence ak li nga xamante ne mooy dund mala yi, mooy rab yi àll yi? Mbokk mi, yow da ngay xëy sëlmu, yeew ci say nelaw sëlmu. Ñoom dañuy yeew comme ni nga yeewoo. Da ngay sangu, ñoom suwaat ñu sangu wala ñu sang leen. Da ngay ndékki, ñoom suñuy xëyee dañuy lekk comme yow. Da ngay naan, ñu naan. Da ngay xëy dem liggéey, ñoom ñu xëy dem ci àll ba ngir wut lu ñuy lekk, ñu leen di sàmm. Ngoon jot nga daal di ñib si sa kër, ñoom ngoon jot ñu daal di ñib si seen kër. Nga toog nekk ci sa yitte, ñoom ñu toog nekk ci seen yitte. Guddi jot nga jël say bagage dem tëj ji, dem nelawi ji. Ñoom guddi aussi ni ngay nelawee lañuy nelawee. Bët set nga yeewu, ñu yeewaat, nga toppaat même routine bi. Kon sa dund ak dund li nga xamante ne moom mooy mala yi, est-ce que am na différence? Soo xoolee, est-ce que am na lenn wuute, am na benn wuute ci seen dund yéen ñaar? Ah kay, suñu xoolee sax am na wuute, am na wuute ngir ne rab yi ak lu ñuy teewoo seeni mbir, lu ñuy teewoo yi teewoo seeni mbir, nekk ci seen activité, ñoom dañuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Firnde bi mooy lan? Borom subhanahu wa taala moo wax ne: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la ta'lamuna tasbihahum. Amul lenn looy gis lu dul ne day sàbbaxal, day jaamu borom bi subhanahu wa taala, waaye nag laa ta'lamuna tasbihahum, yéen mënoo leen xam nu ñuy sàbbale Yàlla, mënoo leen xam nu ñuy jaamoo Yàlla. Kon suñu xoolee sax amaana mala yi ñoo la gën. Kon day firndeel borom subhanahu wa taala waxoon ne ulaa'ika kal an'am, ñooñu dañoo mel ni mala yi, dañuy dund comme dund ni mala yi, bal hum adall, amaana sax ñoom ñoo gën a réer malaaka yi, ñoom ñoo gën a réer mala yi, ñoom sax ñoo gën a réer mala yi, mala yi sax ñoo leen gën. Mbokk mi, mbokk mu tedd mi, lan moo la wor ci sa borom ba yow doo jaamu sa borom? Lan moo la dal ba doo julli? Lan moo la dal ba doo jàng lu baax, doo jéem a jëf lu baax? Lan moo la dal ba doo jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, taxawee mission buñ la bindee? Ndaxte borom bi subhaanahu wa taala kat waxoon na ne li tax mu bind la mooy ngir nga jaamu ko. Mu ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne ngir lenn lu dul ngir ñu jaamu ma man Yàlla subhaanahu wa taala. Sa borom de laa bind ngir boppam, ngir nga jaamu ko. Bind lépp lu welis loolu ci ay gàncax, ci ay mala, ci ay géej, ci jant bi, ci weer bi, guddeeg bëccëg, lépp dakaa bind ngir yow. Gàncax ya bu mu limee fële sootul Abasa, def nee na mataan lakum wa li an'amikum, wala sootu Annazi'at, mataan lakum wa li an'amikum. Loolu ngir ngeen ciy dund la, yéen ak seeni mala. Su fekkee rab yi ngir ñuy lekk ci yàpp ba la, di naan ci meew ba, di jëfandikoo der ba, di jëfandikoo béjjën ya, di ci defar ay chaise, di ci defar ay lal, di ci defar ay mbir yoo xamante lu ñu mën a lal la. Su nekkee géej ya, ne li taakulu minhu laxman tariya, ngir ngeen ciy lekk yàpp bu neex, waaye tam ñu ciy génnee ay wurus. Mbell yi nekk ci biir géej nga xam nañ ko yittewoo, moo xam pétrole, gaz, lu nekk ci biir géej ñu koy jël di ko yittewoo, di ko jëfandikoo. Kon géej bi ñu ñoo tax mu bind ko. Su fekkente ne jant bi mu ne li taalamu adada sinina wal xisaab, moo def jant mu nekk mu leer naññ, def guddeeg bëccëg ngir ngeen xam at yi fu ñu toll, waaye ngeen mun di calculer, xam weer yi fu ñu toll, semaines yi fu ñu toll, jours yi fu ñu toll, ngir seeni planification, seen programme, seen activité yi ngeen di doxal. Guddeeg bëccëg Guddi gi moo ko def mu nekk dal ngir ñu mun di noppaleku ginnaaw coono bu ñuy daj ci suba si, ñu noppaleku ci guddi bi. Waaye itam mu nekk loo xamante ne daf ñuy fekk, nekk loo xamante ne dafay nekk libaas, ñu mun di ci suturloo bëccëg bi, ñu ciy def lan, ñu ciy yëngatu, di ci def ay activité, moo xam njënd la wala njaay, moo xam lu munti doon ci liggéey loo xamante ne def dañ ciy fàggu alal ngir suñu mu dund mën a ñoŋ. Kon lépp dakaa bind ngir yow, waaye nag dalaa bind ngir moom. Ndax yow da nga yittewoo liñ la bindal, bàyyi li tax ñu bind la? Mbokk mi tedd bi, yow mi nga xamante ni yaay daw ci ginnaaw àdduna, dum mooñu li nga xamante mooy diine, dum mooñu Yàlla subhaanahu wa taala, loo wax waxi Yàlla, joo jëf lenn ci li Yàlla subhaanahu wa taala digle, bàyyi diine, yittewoo àdduna, te àdduna kat munta jag fekk diine jagut. Borom subhaanahu wa taala waxoon na ne: wa man arada an dikri, képp ku dummooñu samay kàddu, dummooñu sama diine, samay aaya, samay ndigal, bàyyi ak samay tere, képp ku dummooñu loolu, fa inna lahu maishatan danka, kooku day am dund bu xat. Wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama, yawma alqiyama dañ koy dekkil mu nekk gumba, du gis. Qaala rabbi lima xashartani ama, mu ne yow sama borom, lu tax nga dekkil ma ma nekk gumba? Yàlla mu ne ko kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha, suñuy aaya def laa dikkaloon, nga xam lii lu xaraam la, nga nuuru ci, bañ koo faale, bañ a faale tere ba, nekk ci topp sa bànneexu bakkan, xam ne lii lu ñu war a def la, nga bañ kaa def, nga fàtte suñuy aay yi. Wa kadhalika al yawma tunsa, tey aussi dañ lay fàtte. Mbokk mi, yow mi nga xam ne nga xam lu xaraam ba pare nuuru ci lu xaraam, di def lu xaraam, te mu leer na la li may def lu xaraam la. Yow mi nga xam ne danga xam lu xaraam ba pare nuuru ci lu xaraam li di ko def, te mu leer na li man li may def lu xaraam la. Yow mi nga xamante ne yaa du yaa da ngay wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg, te mu leer na ne wax dëgg dafa xaraam. Yow mi nga xamante ne yaay naan sàngara, te mu leer la ne li nga xamante mooy naan sàngara dafa xaraam, lu tax nga koy def? Yow mi nga xamante ni yaay ger, def corruption, te mu leer na li corruption dafa xaraam, bar ku koy def dañ kaa rëbb, lu tax nga koy def te mu leer na li dafa xaraam? Yow mi nga xamante ne yaay carte, yaay njibar, yaay dem ci njibarkat yi, yaay woote ci njibarkat yi, yaay jëfandikoo drogue, yaay tux, yaay naan, te mu leer na loolu li may def lépp lu xaraam la, lu tax nga koy def te mu leer na loolu dafa xaraam? Yow mi nga xamante yaay njaaloo, te mu leer la njaaloo dafa xaraam, lu tax ngay njaaloo? Yow mi nga xam ne nuyu jigéen boo xamante ne lewu la dafa xaraam, lu tax nga koy jox loxo? Yow mi nga xamante ne danga xam ne wax ju ñaaw, moo xam saaga la, moo xam lu munti doon ci wax ju ñaaw, loolu dafa xaraam, lu tax say kàddu mun a ko rafetal? Yow mi nga xam ne jokk sa bopp, teg greffage, lettu mees lu xaraam la, mu leer na la man li may def lu xaraam la, lu tax ngay nuuru ci lu xaraam te mu leer na yow li ngay def lu xaraam la, lu tax mënoo ko bàyyi? Yow mi nga xamante ni yaay sol lu gàtt, sol lu seere, sol loo xam ne sa yaram dafay nekk ci bitti, mu leer la man li may def sama borom da kaa tere, daf kaa xaraam, lu tax ma koy def te mu leer ma ne man li may def dafa xaraam, lu tax mënumaa dellu ginnaaw? Yow mi nga xamante ne yaay toppandoo góor yi ci seen colin, wala góor bi nga xamante mooy toppandoo jigéen ci seen colin, te mu leer ko ne kuy sol solinu góor te mu nekk jigéen, wala kuy sol solinu jigéen te mu nekk góor, dañ kaa rëbb, dañ kaa soril yërmande, lu tax nga koy def te mu leer la man li may def dafa xaram? Lan moo ko fi jar? Ana lan moo la ko jaral? Mbokk mu tedd bi, yii yëpp xam nga ne dafa xaraam, xam na ne borom bi subxanahu wa taala daf kaa araamal, lu tax ngay jiital sa bànneexu bakkan ci kaw li la Yàlla digal ak lum la tere? Te lii di topp bànneexu bakkan du la jural lenn lu dul sori Yàlla subxanahu wa taala, doyadi, nekk ku réer, nekk koo xamante amoo benn valeur, amoo benn cër, amoo benn place ci borom subxanahu wa taala. Te topp lii di bànneexu bakkan, lum lay jural mooy réer. Borom subxanahu wa taala waxoon na ne: Bu muy wax ak Daawud alayhi salaam, da ko waxoon ne wala tattabi'il hawa, bul topp li nga xamante ne mooy sa bànneexu bakkan, fa yudillaka an sabilillah, fa yudillaka an sabilillah, mu réeral la ci sa yoonu borom subhanahu wa taala, mu réeral la ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Topp sa bànneexu bakkan di lay yóbbu ci réer, yóbbu la nga nekk koo xam ne ko duyoo di nga ko sànku nga. Mbokk bi, lu tax ngay jiite loolu sa bànneexu bakkan ci li nga xamul Yàlla di subhanahu wa taala digle ak li nga xamante ne moom la tere? Ndax dangay bëgg, ndax bëgg nga, ndax di lay neex nga bokk ci ñiy wax suñ demee booy faatu ne rabbi irji'un, rabbi irji'un, ee sama borom, delloo leen ma ginnaaw, mayaat leen ma tuuti, may ma tuuti temps, la'alli a'malu saalihan, ngir ma jëf lu baax, fii ma tarak, ci li ma bàyyi sama ginnaaw. Dama doon sàggane jëf lu baax, daan moon def lu baax, daan moon wax lu baax. Mayaat ma tuuti, mayaat ma chance ma mun a dellu ginnaaw daal di jëf lu baax. Yàlla mu ne kàllaa, loolu muy wax de munta nekk. Innaha kalimatun, ab kàddu la rek boo xamante ne huwa qaa'iluha, moo koy wax, mooy ñu delloo ko ginnaaw, te delloo ginnaaw boobu du mun a nekk. Wa min waraihim, te itam mu ngi seen kanam, mu ngi leen di xaar nag lan? Barzaxun, li nga xam moom mooy barzax, barrage nga xam day nekk dund, beneen dund diggante àdduna ak àllaaxira, day nekk ci beneen dund bu muy dund ilaa yawmi yub'athun, ba bés bi ñu leen di dekkil. Ndax di ngay tànn bokk ci ñiy wax ne suñ demee bay faatu, rabbi lawlaa axartani, ee sama borom, su fekkoon de mayaat nga ma tuuti, mayaat nga ma tuuti chance, delloo ma ginnaaw, fa asaddaq, ngir ma mën a saraxe, ngir ma mën a jëf lu baax, ngir ma mën a saraxe, jëf lu baax, su ko defee ma daal di bokk ci ñu baax. Mbokk mi, ndax jotul nga daal di tuub dellu ci sa borom subhanahu wa taala? Ah kay, jot na, jot na nga daal di tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Jot na nga daal di profité te xam ne buntuy tuub bu nga ubbee sa kanam. Borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne waxal sama jaam yi nga xam ne ñoo dem ba nuuru ci seeni bàkkaar, dem ba nuuru ci jëf lu bon, def ay bàkkaar, na nga leen wax ne laa taqnatu, bu leen am naagute mukk, min rahmatillah, ci yërmaande borom bi subhanahu wa taala. Lu tax? Parce que inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, Yàlla day jégale mboolem bàkkaar yi, te itam moom mooy kiy jégalaate, te moom mooy kiy yërëmaate. Bal sax sa tuub su dëggoo, borom subhanahu wa taala day mujj jël jëf yooyu noonu nga doon def mu nekk ay bàkkaar, defaat ko lu baax. Moom nee na illa man taab, lu ki nga xam ne moom moo tuub, wa amana, mu gëm, wa amila amalan salihan, teg si mu jëf-jëf bu baax, ñooñu kat Yàlla subhanahu wa taala daf leen di jégal seen bàkkaar, daf leen di jégal seen bàkkaar. Bu pare sax day jël tiyaaba yi, day jël bàkkaar yooyu ñu doon def, daal di ko soppali, def ko li nga xam mooy tiyaaba. Mbokk mi, sax mu ngi wax ci xadis ne at tawbatu tajubu ma qablaha, tuub de day effacé mboolem lu mu fa fekkoon ci ay bàkkaar. Kon jot nañu tuub, jéggalu borom subhanahu wa taala, delluwaat ci borom subhanahu wa taala. Bu ci njëkk ba nag moo ñu am sellal ci tuub bu ñuy tuub. Ñaareel bi, ñu rëcc lu ñu doon def ci ay bàkkaar, rëccu. Ñetteel ba mooy ñu dogu ne bàkkaar yu ñu doon def dootuñ ci delluwaat, bàkkaar yu ñu doon def dootuñ ci delluwaat. Kon li moo nekkoon kàddu tey yi. Lépp lu ci jub ci borom subhanahu wa taala la, lépp lu ci dëng maa ngi la koy jégalu, di ko jégalu képp ku kuy dégg kàddu yi. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bu benn yoon incha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.